Alhamdulillahi, ñun ñu ngi santati.
Ñu ngi santati.
Buur bi ñu may def ñu gën gi ummati.
Gën gi ummati.
Yónni si ñun Ahmad mi gën gi yoneen yi.
Gën gi yoneen yi.
Wàcce ci ñun Alquran gën gi téere yi.
Gën gi téere yi. Alhamdulillahi, ñun ñu ngi santati, ñu ngi santati. Buur bi ñu may def ñu gën gi ummati, gën gi ummati. Yónni si ñun Ahmad mi gën gi yoneen yi, gën gi yoneen yi. Wàcce si ñun Alquran gën gi téere yi, gën gi téere yi.
Allahu ya Rabbana, yaa di suñu buur.
Allahu ya Rabbana, yaa di suñu buur.
Jéggal ñu ñun ndax yow mi yaa di Xafuur.
Jéggal ñu ñun ndax yow mi yaa di Xafuur. Allahu ya Rabbana, yaa di suñu buur, yaa di suñu buur. Jéggal ñu ñun ndax yow mi yaa di Xafuur, yaa di Xafuur. Alhamdulillahi, ñun ñu ngi santati, ñu ngi santati. Buur bi ñu may def ñu gën gi ummati, gën gi ummati. Yónni si ñun Ahmad mi gën gi yoneen yi, gën gi yoneen yi. Wàcce si ñun Alquran gën gi téere yi, gën gi téere yi.
Yaa ñu bind andi ñu si dunya bi.
Yaa ñu bind andi ñu si dunya bi.
Moo tax duñu dañ di la jaamu Rabbi.
Moo tax duñu dañ di la jaamu Rabbi. Yaa ñu bind andi ñu si dunya bi, si dunya bi. Moo tax duñu dañ di la jaamu Rabbi, jaamu Rabbi. Alhamdulillahi, ñun ñu ngi santati, ñu ngi santati. Mbir mi ñu may def ñu gën gi ummati, gën gi ummati. Yónni si ñun Ahmad mi gën gi yoneen yi, gën gi yoneen yi. Wàcce si ñun Alquran gën gi téere yi, gën gi téere yi.
Ci yow la ñuy jébbalu fi ni ak fa ñu jëm.
Ci yow la ñuy jébbalu fi ni ak fa ñu jëm.
Ndax gëm nañ ni kenn nga yow amoo moroom.
Ndax gëm nañ ni kenn nga yow amoo moroom. Ci yow la ñuy jébbalu fii ak fan jëm.
Ya Rabbana.
Ndax gëm nañ ni kenn nga amoo moroom.
Ya Rabbana.
Alhamdulillahi, ñun ñu ngi santati, Buur bi ñu may def ñu gën gi ummati, Yónni si ñun Ahmad mi gën gi yoneen yi, Wàcce si ñun Alquran gën gi téere yi,
ñu ngi santati. gën gi ummati. gën gi yoneen yi. gën gi téere yi.
Bang ñuy sàkk du kenn ku doon la jàppale.
Bang ñuy sàkk du kenn ku doon la jàppale.
Kon du ñu jël keneen di la ko bokkaale.
Kon du ñu jël keneen di la ko bokkaale. Bang ñuy sàkk du kenn ku doon la jàppale. Kon du ñu jël keneen di la ko bokkaale.
Rabbana.
Alhamdulillahi, ñun ñu ngi santati, Buur bi ñu may def ñu gën gi ummati, Yónni si ñun Ahmad mi gën gi yoneen yi, Wàcce si ñun Alquran gën gi téere yi,
ñu ngi santati. gën gi ummati. gën gi yoneen yi. gën gi téere yi.
Yaa ñu sàkkal suuf si ñu ci bayakaado.
Yaa ñu sàkkal suuf si ñu si bayakaado.
Bind asamaan
Gën gi ummati.
Gën gi ummati.
Yónni si ñun ak mat mi gën gi yoneen yi.
Gën gi yoneen yi.
Wàcce si ñun alquran gën gi téere yi.
Gën gi téere yi.
Say xéewal yaatu na, lottu nañ si di ko lim.
Say xéewal yaatu na, lottu nañ si di ko lim.
Duñu dañ di la bàkk ndax yaay kaari.
Duñu dañ di la bàkk ndax yaay kaari. Say xéewal yaatu na, lottu nañ di ko lim. Duñu dañ di la bàkk ndax yaay kaari. Alhamdulillahi, ñun ñu ngi santaati.
Ñu ngi santaati.
Buur bi ñu may def ñu gën gi ummati.
Gën gi ummati.
Yónni si ñun ak mat mi gën gi yoneen yi.
Gën gi yoneen yi.
Wàcce si ñun alquran gën gi téere yi.
Gën gi téere yi.